Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñetteelu mandat président Macky Sall bi ñuy ruumandaat ak law bi coronavirus feebar boobu leen di law, loolooy ñaari xët yi nga xam ne moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jilee. Ci wàllu troisième mandat bi, Macky Sall ab yoon la ciy ut bu ñu sukkandikoo ci waa Sud Quotidien. Lii yëpp dafa mel ne daal dañ kaa calculer woon bu baax a baax, ndax mi ngi amee benn at ginnaaw ni Macky Sall toogaatee ci bopp réew mi. Ëttu yéenekaay groupe Sud Communication di ñu xamal ne ay kàngam ku ci mel ne Mahammed Boun Abdallah Dionne, nekkoon fi premier ministre te tey jii nekk ministre d'État, secrétaire général bu présidence de la République, moom daal moo ne wàññi mandat yi dañu ko war a niilal. Ni mu ca jógee, ki nga xam ne moo yore structure yi ci APR di Mbaye Ndiaye, moom taxaw na temm ngir candidature Macky Sall ci atum 2024. Ki ci topp mooy Mansour Faye. Bii kàddu rek la yëkkati ne Macky Sall du nekk ci bopp réew mi ci atum 2035. Waa Sud Quotidien ne bu dee njiitu réew mi bugguloon tontu waaw wala déet fi mu toll nii nag ak doxalinu ñi nga xam ne ñoo ko wër, lenn leer na: wàllu troisième mandat bi mi ngi ci xelam. Li si des kay mooy nan lay def ba yegg ca wala jot ci. Sud Quotidien di samp laaj: mbaadu Sénégal dafa nar a dundaat lim fi dundoon? Loolu it mooy gis-gisu waa L'Enquête. Suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk ci Bourguiba ne pétrole ak gaz bi moo tax ba Macky Sall di wax wàllu troisième mandat. Laas moom it li ni mel soxal ko lool. Ñooñu Macky Sall yi ñu ngi koy xàllal yoon, ñu ci nag préparé askan wi ak lu mën a am. Laas daal nee na taxawaayu nguur gi fi mu toll nii daal day wane ne wàllu troisième mandat bi lu leen ñor la. Mu ñor it waa 24 heures. 24 heures bi jox Thierno Bocoum kàddu. Thierno Bocoum ne lenn la si seetlu, maanaam daal jóge ci bopp réew mi moom mi ngi génn ci xelam nànk-nànk. Bacary Domingo Mané ne lii yëpp daal dañu koy def ngir lëndëmal sénégalais yi. Déthié Fall ci biir enquête nee na bile débat daal dafa sax warul, ndax amul benn bopp, amul bopp, amul geen bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune. Tribune di ñu xamal ne John ak Mbaye Ndiaye ñu ngi dal seen kaw bu baax a baax. Ak lu mën a am, président bi nag dafa war a wax lu leer benn yoon ci mbir mi, loolu yëpp ngir jàmm mën a am ci langue politique bi, bu ñu sukkandikoo ci waa Direct News. Direct News xamle la lenn ne leer na ko daal, wàllu ñetteelu mandat bile bu ñu ko lijjantiwul, dialogue politique bi du mujj fenn. Ci jamono jooju, Les Échos di ñu xamal ne ginnaaw ni leen Macky Sall bañalee ñu am ay oto, ñi nekk ci Conseil économique, social et environnemental ñoom daal dañoo dem lebi ay oto. Yaa xam Mbay, Libération moom lañ jox kàddu tey jilee. Yaa xam Mbay di dellu si bu baax a baax ci ñi nga xam ne daal dañ leen duppee ñoo xam ne dañoo bëri wax lool, te li leen tax a jóg mooy yëngal APR. Yaa xam Mbay ne Macky Sall dafa doyal sëkk ci wax yi. Teg na ci yit ne ñi nga xam ne ñoo nekk di yëngatoo ko def lu leen neex, nañu xam ne ñi ne ci seen gannaaw duñu leen mënal dara bés bu président Macky Sall jëlee dogal ne day dal ci seen kaw. Loolu directeur général bu Soleil moo ñu koy xamal. Ñu des ak Soleil bi waxtaane tey ci li amoon démb ci Grand Théâtre. Ñu mel ne daal dafa am foofule ab attaque terroriste. Soleil ne lépp luñ ci séentu woon gis nañu ko ci, ndax test bi le jaar na yoon. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci ministère yi te di xeex terrorisme nag, ñoom ñëpp a fa teewoon. Ñu des ci boobule xew-xew ak oto GIGN bi nga xam ne dafa def ab l'accident ci boulevard Général de Gaulle. Bu ñu sukkandikoo Vox Populi bi bind ci xëtam bu njëkk ni fourgon gendarmerie bi naroon a def jëye foofule. Juróom-ñaari doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi sonn lool, am na it ay yàqu-yàqu yu ñu nemmeeku yu bëri. Ñu wax ci leneen loo xam ne soxal na ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jile te tiital ñëpp, mu jëm ci wàllu coronavirus ak waa Grand Place. Tiitaange ci dëgg-dëgg la si nit ñi am. Li ko waral mooy am na yeneen 29 doomi aadama yu si ñàkkaat seen bakkan. Ca Italie moom, 128 doomi aadama am nañ ko fa, 14 yi sax jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Ci France nag, nemmeeku nañu ne doomu jàngoro boobule saytu nañu ko ci 20 doomi aadama. Waa Grand Place ñi xamal ne umra bi dañ kaa dakkandil, xaaj bi moom kenn xamul ndax dina am am déet. Sud Quotidien teg ci ni coronavirus boobu mun na tax ba xaaju ren bi le du am. Arabie Saoudite ak umra bi fa doon amal dafa tere képp ku fa dugg. Vox Populi moom di dalal xel yi ak kàddu ministre de la Santé. Fii ci suñu réew moom, bépp matukaay bi ñu war a jël ngir xeex boobule jàngoro jël nañ ko. Ñu jeexale kook tàggat yaram ak waa Stade bi ñu waxtaanee jongante bi nar a am ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Suñu naataangoo yi nag dellu si ci poste yi nga xam ne ba fi mu toll nii xamaguñu nan la nar a demee. Lenn daal moo wër: Kouyaté moo nar a nekk ci axe bi, Saliou Ciss ak Racine Coly kenn xamagul ci wàllu càmmoñ bi kan moo si war a ne. Sunu lamb bi jox tey ji kàddu gi Boy Kayre bi dal ci ministre bi ñu dénk wàllu sport. Nee na ginnaaw assises yi ñu fi doon amal, taxawaayu Matar Ba jaaxal na ko lool. Boy Kayre yemu ca, kii di Alioune Sarr buñ ci jugul dina fi nekkaat 40 at ci kanam. Boy Kayre mu di leen xamal ne ñi bokk ci CNG bi, ku waxal Yàlla xam ne ay màgget lañu. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.